بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Ñaan rekk Yàlla mu taxawunu ci. Tabarkalla dinu may ci boppam rek, dinu may ci boppam rek, ndax tafakkuru saa xayru min ibadati sana, Yàlla xam na ko. Waaye du tee nag escalier yi, bu njëkk bi mooy ibadaat yi, bu ñaareel bi mooy tafakkuraat yi, bu ñetteel bi foofa la martabatul munajat ne. Te ni mu yombe fii ci université bu ko raw la yombe foofu. Waaw, kooku noonu rek la demee. Bu ko defee nag di ci dimbale ko téere Yàlla bi. Man dama jaaxle sax, mësuma gis mukk téere bu mel noonu, mukk mukk. Di ko dimbale ko daal, lenn benn rek laa ci gis sikk, mooy boo ko miinee xeeb ñépp. Waaw, boo ko miinee rek xeeb ñépp, waxin la nde boo ko miinee kay ngay soog a fonk ñépp. Waaw, waaye rek am solo gi mu am solo dafa ëpp, te mel ni nun dañu koy réere, dañu koy réere. Moo tax Cheikh bu ci daan maye ndigal, daanaka boo dee liggéeykat ci tool walla ci commerce, daf lay ciy joxe rekk ñaari aaya yu nga xam ni daf lay guider ngay def sa ñaari xisib soog a dem sa atelier, def sa ñaari xisib soog a dem sa tool. Ndax xam na diisaayu téere bi, xam na ko. Mooy Cheikh lu ne xam na ko, ma wax la ko, lu ne xam na ko. Loolu lim ci daan daj kenn du ko daj, waaye téere la bu nga xam ni kéemaanam dafa ëpp. Tabarkalla doomu soxna yépp nag ñu ngi ci di def li ñu mën, waaye xam nga rek ni jamono demee, ñu ngi ci nag di def lu ñu mën, lu ñu mën. Waaye man ci sama wàllu bopp mënuma déglu waxtu lëmm nit di ko jàng Alxuraan te jóguma dem, mënuma ko. Dafay diis lool ba mu ëpp, Yàlla xam na ko. Waaye rekk it moo wax ni moo ko wàcc bi lisaanin Arabi yi mubiin. Bu ko defee nga rafetal sa arab, farata piir la. Waxuma arabantu yi, mais nga rafetal sa arab dëgg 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 pour nga jëriñoo kitab bi. Mësuma gis mukk mukk mukk, damay jàng téere yi ci des, mais mësuma gis mukk kitaab bu mel ni bi Yàlla wàcce ci yonent bi. Amul fenn, amul fenn. Moo tax Cheikh tabarkalla tabarkalla leer piir la ci am, ku yéeme la te du wor na. Cheikh du wor mukk, li mu waxoon ak yonent bi jàddu ci dara. Ndax itam ku bañ aada la, waaw, moom nanguwul aada, xaqiiqa rek la nangu, Yàlla xam na ko. Moo tax seetal li ko dal bi muy laata dem, la dajale njabootam yépp ni leen bu ngeen ma dencee rekk ñibbi leen kër, dellu leen kër, lu ko moy nu ñu bëgg leen def ilimaan baa ñu bëgg leen def xalifa, te kooku damay war yonent bi, waxante wu ñu woon loolu. Ndax moom rek moo mën a tànn, man mënuma tànn dëgg-dëgg. Moo tax ba mu faatoo ba ñu denc ko rek la waa këram fabu wuti àll ba. Ñu dem ba ci digg ba, seen xol mayu leen ñu dem, ñu dellu si, dal di gas bàmmeel yóbbaale Cheikh. Dem ba génn dëkk ba, mag ñi yëg ko, war seen fas dabi leen, nanguwaat Cheikh delloo si ko, tabarkal, nanguwaat ko delloo si ko. Ndeysaan caalit rek Ndax bëgguñu bàyyi Cheikh gannaaw, dëkkul Faas, moo tax bëgguñu ko fa bàyyi, ñu bëgg ko jël yóbbu ko. Moo tax na ñëwentu ko rek. Waaye rekk gis nga ñoom seen mbir kenn xamu ko, kenn xamu ko, kenn xamu ko. Moo tax ndeysaan taawam, xam nga ci la ñu reyee taawam, taawu Cheikh, seetal loolu. Ci lañ ko, ndax rawale ko moo gën. Ñoom seen dee du dee, dañ ko rawale. Ndax bu ko bàyyi woon rek ñu def ko fa yilimaan baa ñu def ko xalifa, te kon dafay yàq liggéeyam. Waaw. Moo tax mu bàyyi atrak yi rey ko, parce que Cheikh noonu la demee. Yàlla xam na ko. Xam nga dañu dégg ca Paris ni dafa am asiatique yu dem am kayit yu ñu subtilisé te dafa concerné tariqa Cheikh. Yàlla dogal, xam nga nu yëgandoo ko. Yàlla dogal nu yëgandoo ko. Ma wax xale bi ni ko na dem toppatoo ko. Ñuy toppatoo ba xam ni papier yaa nga ci Afrique du Sud. Te xamuñu ni Cheikh loo ko jëlal doo ko mën jariñoo. Bu la joxul ndigal doo ko jariñoo. Nekk papier yaa nga ci Afrique du Sud, seetal loolu. Ba Yàlla ci barkeem ñu yebal Souleymane mii mu dem lijjanti ko ba gàddu papier yépp indi ko ca Paris. Dangay waaru sax. Gis naa ci papier bu nga xam ni Sëriñ Cheikhou Sy topp na sëñ Babacar Sy 10 at di ko ko laaj mu të. Ñoom fexe nañu ba subtiliser ko, yóbbu ko ndax essayer di ci réorganiser seen confrérie yi caaxaan yi rek. Confrérie yi bu dul joxe leer lu muy jëriñ. Waaye tabarkalla keroog ba ñu ko indee delloo ci papier yi, nun fecc rekk nu dese. Yàlla xam na ko. Pour wax la ni mën na boppam, ndax kon nit dootuñu ca jot. Yàlla xam na ko. Mu mel ni kon nag, soo dee boroom kilifa da ngay déglu. Waaw, soo dee boroom kilifa da ngay déglu. Soo dee boroom kilifa da ngay déglu. Buñ la mayee ndigal nga def, buñ la mayul ndigal nga bàyyi. Te bari na lu nit ñi foog ni nekkul te nekk na, dañ ko dul xalaat. Dafa am ku ma ma seet si ni ma daal sëriñ bi dafa am yooy bañ, te bii jamono nag jarul bañ. Ndax daal am na ku fi nekk, kilifa yu bari dañ koy fekk si mu di leen ñaanal. Ma bëggoon affaire bii daal ma fexe nga giseeg moom mu defal la ci ñaan. Mu ni ma te mën naa ko préparer ba kenn du ci jot. Mën naa fexe ba nga fekk ko sama bureau bésu dimanche, parce que foofu kenn du liggéey te gardien ba xamula. Mu ni ma te kilifa yu bari ñëw nañ fa, mu ñaanal leen, diw ñëw na fa, diw ñëw na fa, diw ñëw na fa, diw ñëw na fa. Ma ni ko baax na. Yàlla te dimanche jot mu ñëw jël si ma, ñu dem. Naka lay dugg ci bureau bi, sëriñ ba jóg dal di summi dàllam, Ñëw dogale ma. Mu ni ko lii lu mu doon? Mu ni ko danga ma indil sama sëriñ. Mu ni ko kii lépp moo ma ko defal. Waaw. Ñu génn, mu ni ma yéen daal ku leen wattuwul ngeen alal ko. Ndax ñoom yooyu duñ ko xam, dañ ko dul xam. Beneen mbokk tabarkalla am ku mu doon waxtaanal, ni ko daal am na fi benn sëriñ bu fi ñëw bu nga xam ni kooku moom baatinam ni mu toll, waxa waxa wax ni ko dama la ci bëgg yóbbu, parce que itam xam nga yéen seen sëriñ si espèce tubaab rek lañu. Waxuma sax lu ñaaw, waaye xam nga léeg-léeg nga dajeek ñoom ñu sol yëre tubaab yu kenn xamul nangam nangam, waaye kii ma lay wax borom wilaaya piir la, boo ko gisee sax xam ko. Ma ne ko kon nga yóbbu ma ci, man daal sama situation doy na waar. Mu gàtt ko ni ko nag ñoom ñoo man ñëpp. Waaw, dëgg la, Cheikh Tidiane sa xarit la, waaye nag ñii bokkul, kii beneen affaire la. Mu ni ko na mu tudd? Mu ni ko Sëriñ Góor a Géen. Sëriñ Góor a Géen moo xam ne boo tuddee Cheikh Tidiane mu xam. Ca la ko gàddu jëme ko ci. Ma ni lii de kenn mësu ko gis. Ah, moo tax ba mu demee wax soxlaam góor ga ba mu àggal, góor gi ni ko ah man naa la ñaanal de, waaye ci sama barke sëriñ Cheikh Tidiane. Mu ne yàcc faf di ko xool, waaye fekk na mag ñi nu am tabarkal. Ma wax la ko, waxuma la bloqué réew mi, waaye mën nañu bloqué planète Terre. Man xam naa ko, wallahi alazim. Waaw, amul sax werante. Ba moo taxit di leen gën a yaakaar, di gën a jafandu ci ñoom. Ndax dama toog ca Kaolack, Sëriñ Bachiru Mbàkke woo ma, ma dem. Maa ngi fekk Alaaji Abdou ngi toog, Alaaji Ibra Ñas a ngi toog, moom mu ngi toog, Alaaji Usmaan Kan a ngi toog. Ma ñëw, mu ni ma xam nga lu ma la doye. Sëriñ Bachiru Mbàkke nitu ouverture la woon. Sëñ Babacar daf ko miin ndax dañ daan fekkante ca Ndar. Mu ni ma dama la bëggoon laaj rek, ñun ñii lu ñu doon ci yow? Ma ne ko yéena ma jur. Mu ni ma déedéet, bokkul ak boobu. Dama bëgg nga xam luy héritage yu Alaaji Abdou Kan, loolu laa bëgg nga xam ko, ndax ku ko ëpp fit ci kaw suuf amul. Ndax man mag ma fekk ci sa kër maam Serigne Touba jële ma fa, fekk sa baay Ibra Ñas mi ci kër Alaaji Ablaay Ñas jële ko fa, fekk sa baay Abdou mi ci Tiwaawan ci kër Maodo jële ko fa, indi ñu ñun ñett boole ñoog Alaaji Usmaan Kan mii di doomam, tëj nu ci biir kër gi. Mu ni ma loolu ku ko ñeme ci kaw suuf? Ma ni ko loolu de kenn ñemewu ko. Pour wax la ñoom seen pas-pas moo tax ñu ñeme lu nekk. Waaw, seetal loolu, ma su ma gis mukk seen jataay ba jataay bu toll noonu, Yàlla xam na ko. Pour wax la ni nun am na nu fu nu jëm. Waaw, mën nañu bañ a citer kenn, mën nañu ñi ñuy citer ñëpp ngi fii, tabarkalla tabarkalla. Ma wax la ko, ñi ñuy citer ñëpp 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 fii la, tabarkalla.
Mu mel ni kon nag li ci des rekk mooy takku, li ci des itam mooy wattandiku. Te itam wattandiku ji bokk na ca bañ a bari wax. Waaw, ndax ku bëgg a xam lépp rekk boo watul di nga sonn, ku bëgg a wax lépp it boo watul di nga sonn. Mu mel ni jamono bi li mu laaj rekk mooy wattandiku. Waaw, te kilifa yi li ñu xam yépp wax nañu ko pour nun nu man ko jariñoo.